Madame droit la tudd, droit, madame droit moom. Ma ne ko ay waay, du ma def droit, bàyyil jàmbur.
Droit, ay xorom, ay poobar.
Waaw, madame droit.
Merci, ay ultimatum, lu ne laay dégg. Bon, pour ñu kon dugg ci li nga xamante ne moom moo di point politique bi, sànq dugg nañ ci sax ci en quelque sorte, mu jëm ci la nga xamante ni moom moo xew ca Ziguinchor, diggante Doudou Ka ak ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Mais Doudou Ka, lu bëri ci askanu Sénégal, peut-être benn pàcc ci ñoom umpale nañu kan mooy Doudou Ka. Bien vrai que coow li moom moo teg daal di jugtee, mais tey jii bu ñuy xool boobule coow digganteem ak Ousmane Sonko doorul tey. Waaye laataa ñuy ñëw ci digganteem ak moom ak Ousmane Sonko, ñuy fàttali rek ni ki nga xamante ni moom mooy Doudou Ka, moom nekkoon na fi ex DG bu FONGIP bi nga xamante ni moom la ñu dëkkaloon, nekk itam la nga xamante ni actuellement DG bu AIBD, bokk na ci tamit ci responsable politique yu APR foofee nga xamante ni moom moo di sa Ziguinchor. Kon kooku, lu muy dox ak lu muy wax lépp da koy jëmle ci li nga xamante ni moom moo di régime bi fi ne. Mais ku ne xam ne na ko ak la nga xamante ni moom mooy détermination am, lu mu bëgg da cee am. Dem na ba au benn moment ci ay 2017, lu toll ci juróomi mouvement taxawaloon na ko, lépp ngir soutenir ki nga xamante ni ak jox dayo muy njiitu réew mi Macky Sall foofu noonu nga xamante ni moom moo di si Ziguinchor. Mais Doudou Ka, ci fan yi ñu weesu gis nañu ci kon ay sànnante kàddu boo xamante ne amoon na ko ci digganteem ak ñi mu bokkal bi le parti foofee ci Ziguinchor. Du ñu mooy ki nga xamante ni moom moo di maire ba di Abdoulaye Baldé, ndaxte dafa ñaawlu moom Abdoulaye Baldé fipp bi nga xamante ni kii nga xamante ni moo di Doudou Ka fipp na ko, mu ne dafay présenté wu ci local yi nga xamante ni moom moo di ñu jëm. Mu jàpp ne amul woon solo moom Abdoulaye Baldé ni kii di Doudou Ka di samp ndëndam, ndax ku ne xam na ni njiitu réew mi Macky Sall am na ay jamono ba mu génnee di def tournée, dafa wax bu kenn demal ak sa bopp, ku ci nekk na nga ko déglu ba mu noppi, kuy doxal mu teg la ni yow war ngaa mën a samp sa nënd. Waaye nag moom yooyu wor ma da koo rek daal di xotti, mu ne kenn du ko teree présenté wu ci mairie bi nga xamante ne moom moo di Ziguinchor. Bu ñuy xool wax jooju daal di jëpp, mu créé fa benn jax-jax bu fort foofee ca diwaanu Ziguinchor, indil Doudou Ka am Abdoulaye Baldé, indil ñii ci lépp ci même mouvance bi Benno Bokk Yaakaar. Moom Abdoulaye Baldé dem ba jàpp ni lii dafay daal di dindi li nga xamante ni moom mooy règle yi ñu instauré seen biir kuréel boobu nga xamante ni moom moo di kon Benno Bokk Yaakaar. Waaye bu ñuy xool ci atum 2017 ak yenn élection yoo xamante ni mi ngi ci Doudou Ka moom, daanaka dayo bu mu am ci bukkut amu ko noonu, parce que bu ñuy xool ci bureau de vote am sax dañ ko fa gagné. Am nañ ci yenn élection yoo xam te dañuy wax bu dul woon Abdoulaye Baldé ak yenn membre ci Benno Bokk Yaakaar, opposition bi laminé na fa laminé yu am solo ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkee ci Benno Bokk Yaakaar ci Ziguinchor. Mbir mi di remonté tey ba ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ku ko xam xam na ni tey jii dañu ko investir foofee ci Ziguinchor ngir mu doon seen candidat. Waaye loolu ki nga xamante ni moom moo di Doudou Ka mënu ko digérer, moom mi nga xamante ni moom mooy njiital Dogu pour le Grand Sénégal. Moom la mu jàpp moom moo di Ousmane Sonko deful lu dul di fowee ñi nga xamante ni moom moo di xelu waa Ziguinchor, parce que boo xoolee concurrence la ci digganteel moom. Ndax sànq ñu ngi koy xool ci image yi, mu ne foofu ñu nekk ci Ziguinchor fiefam la, waaye Ousmane Sonko ak i ñooñam tam ñu ne foofu seen fief la. Moom Doudou Ka jàpp ni tamit Ousmane Sonko tey jii benn opportuniste la buñ ko gisee mu ñëw bëgg a ne dafay samp candidature am ci local yi, parce que moom nee na ba jamono ju ñuy nekkal foofu ci Ziguinchor askan wi moom nekk fa. Ousmane Sonko déjà du teg tànkam foofee ca Ziguinchor lu dul dafa nekk ci ay jafe-jafe wala mu bëgg faa def doxantu. Mu jàpp ni dëkk fa, xamul luy tolluwaay dëkk bi te xamul li nga xamante ni moom la waa dëkk bi bëgg. Mu yàq lu mel ni xame nag ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko, jàpp ni duñ ko fa may tarfatal ay ni ba muy ñëw foofu Ziguinchor ni dafay jël lu fa moomul. Te moom Doudou Ka, malgré que doole ji war dëgg amu ko foofu noonu ci Ziguinchor, moom jàpp na ni tey jii moom la askan wa daal di élire, moom la ñu tànn ngir moom la ñu fas yéene élire ngir mu daal di leen jiite. Tey jii léegi confrontation boobu ñëw déjà ci maanaam pour wane ni quelque part tey jii ne mbir mi dooreewul ci démb rek Ousmane Sonko dafa ñëw foofu doxum nemmeeku rek. Non, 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 ça remonte de loin, depuis affaire bi nga xamante ni dafa ñëw diggante Sonko ak Adji Sarr, ci ba mu tàmbalee di xool dayo ji nga xamante ni moom la fa Ousmane Sonko di am.
Kon moom Doudou Ka moomu nelawatul par rapport ak muñ ko xoolee ak yeneen apéristes yi fa nekk. Moom moo taxaw ngir jàmmaloo ak ki nga xamante ni moom mooy njiital bu Pastef ak ay ñoñam. Kon tey jii moom dafa jàpp ni bu ñu fiy ñëwee bëgg a accueillir Ousmane Sonko, daanaka dañuy wor ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa yàgg nekkal waa Ziguinchor, ñoom ñoo fa yàgg taxawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo fay nekk. Tey jii Ousmane Sonko en quelque partie mu jàpp ni dafay mubboo li nga xamante ni moom moo di bëgg-bëggam bi mu am ci Ziguinchor. Intérêt personnel la plupart du temps la ñuy jàpp ne moom moo ko animé. Looloo waral nag ni ki démb ba ñu ñëwee samp fa seen benn réunion, ñoom waa Ziguinchor, ngir rek waa Pastef ci wetu UNACOIS bi janoo këram, mu jàpp ne loolu provocation la d'après moom, sortie yi nga xamante ni jot na koo def ngir daal di wane opposition bi mu am ci opposition ci kaw Sonko ñëw présenté candidature am foofu ci fi nga xamante ni moom moo di Ziguinchor. Donc déjà problème mu fief taxawu na fa, waaye tamit bu ñuy xool en quelque sorte ñu def ko entre guillemets benn kon responsable politique bu rebelle tey mun nañu wax ni moom la ñu am, ndaxte moom Doudou Ka itam du ne kenn bàyyi naa la ak Yàlla. Même ñi mu ko bokkal ci biir parteem, gis nañ ñu mu leen taxawoo ne kenn du ko teree mu présenté wu comme maire. Donc pour dire que fi mu nekk nii, problème bi ñuy door a gis nii dafa nekk luy suivre son cours, parce que bu fekkee mbir mi dafa commencé woon avant ci ay jokkalante kàddu, tey jii ba mu ñëw ci ay xeex, kon mun nañu xaarandi le pire. Donc président Sall, comme ni ñu ko waxee woon sànq, war na mu daal di wax ci lu ni mel, parce que Ousmane Sonko, bu ñu xoolee lii tam, waajaloon nañ ko bu yàgg ne bu ñëwee dina fa subir li nga xamante ni moom mooy kon acharnement yi, on peut dire, ci kawam, même si d'autres partis ñoom génn nañ setal seen bopp. Ils ont dit par ailleurs que ñoom waa Dogu Sénégal que am na nit ñu bari ñoo xamante ni dañoo am ay gaañu gaañu ci ñoom, contrairement li ñuy wax ne dañoo daal di attaqué. Ñoom waa Sonko nee nañ ci légitime défense lañ nekkoon, parce que dañ leen fekk foofu attaqué leen. En grosso modo, tey bu ñuy wax lii mooy problème bi nga xamante ni moom moo dox diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy Doudou Ka, et ça remonte de loin, pas aujourd'hui. Mu mel ni benn jalousie wala bokk benn xëccoo dafa am ci diggante kon ñaari force yooyu noonu nekk foofu. De en réalité ñuy wax ni Doudou Ka, waa Ziguinchor joxuñu ko seen xol. Loolu nag xawma lu ci benn taalib di xalaat ci jamono ji. Xeex yooyu nga xamante ni tàmbali na, yamul kon ci Ousmane Sonko, mi ngi ba ci biir ci digganteem ak ñi mu bokkal boobule coalition.
Waaw, ku nekk de da nga am sa nature, xëy na loolu moom mooy nature am. C'est que nag man dama parfois je me dis une chose: nit ñi li leen pouvoir jaral dafa ma xaw a jaaxal.
Tant de violence pour une seule chose.
Parce que en fait di forcer quoi, di forcer. Même sa biir parti ngay xeex ak nit ñi, même à l'opposition ngay xeex ak ñoom, tout simplement parce que tu veux être maire. Mais yow soo nekkee maire, man ma dis que kuy defee noonu achat di xeexee noonu pour jot mairie, mais kooku xanaa dafa am yeneen intérêt ci mairie bi boo xam ne bokkul ak intérêt population bi. Parce que ñaar moo am: ndax da ngay jiital sa bopp wala da ngay jiital intérêt sa intérêt askan. Xam nga suñu politique dañoo tàmm ne ñoom pour am voix population bi, ils disent que ils œuvrent dans le social, dañ nekk di may ay xaalis, ay ceeb, ay diwlin. Mais bis bu ñu toogee da ngay gis ne ay problème foncier yeeg yeneen yi day gën di yokk, tout simplement parce que li ñu leen mayoon dañuy jëlaat. Donc ñoom ñu si ëpp noonu la ñuy doxalee. Mais man chaque fois su ma gisee nit di rey boppam pour poste politique, damay sama xel dafay tey ci moom. Dama ne kii bis bu toogee, lim ci dépensé woon, coono mi ci def, dana ca fayee ko. Donc moo tax askan wi moo war a xool ñan lay jiital: ndax da ngay jiital kiy jiital boppam, wala ndax da ngay jiital kiy jiital say préoccupations, kiy jiital say intérêt? Parce que ñëw may la ceeb, may la diwlin wala may la xaalis, ça signifie pas que ne bis bu toogee loo xam ne mbirum intérêt général la. Su ko defee nga am tali yu baax, sa hôpital xaw a nga mën a faju normal, sa école yi baax, maanaam les services sociaux de base. Ndax mairie, collectivité bi, loolu moom mooy njëriñam. Maanaam li état dul def au niveau, li état def au niveau central, yow loolu ngay def au niveau décentralisé. Wante au lieu nga tu discutes de programme, ngay discuter d'idées, ngay xiiroo ak ŋaayoo ngir bëgg a jiite. Kooku yaakaar naa ne nit ñi dañ la war a jël teg ci ginnaaw. Wante nag bon, Sénégal la ñu nekk en daanaka. Bon, jeunes yi yeewu nañ, mais suñu war nañ gën a yee suñu papa yi ak suñu yaay yi, ñu bañ di topp ñoo xam ne dañuy jiital seen bopp au lieu que ñu jiital seen intérêt. Parce que nit ki lu mu la jox tey, bu fekkee dafa am lu mu ciy xaar, bis bu si jotee, yaakaar naa dina servir comme ni mu waree. Wante violence yi moom, gis nga violence ku ko woo mu wuyu la te yàgg-yàgg, mais ci yow lay ci yow ci yow lay mujj. Donc man je pense que ils ont intérêt à revoir leur position, ils ont intérêt à revoir leur démarche, parce que tout ce que tu gagneras par la violence, une violence plus grande te le fera perdre.
C'est clair.
Lii annoncé wu ci lii nii moom mooy li ñu xooloon même ay dara ci ndorteelu élection yi, parce que on avait fait le constat moom moo di gox bu ci nekk am nañ di multitude de candidatures tey jii, te mi ngi mbëkkante bi mi ngi ci biir coalition yi ci seen biir, te génnee woon nañ kuy yi nga xamante ni ñu ngi woon ci localité yi. Te lan la ñu wax ay dara, ñaari kuy mënuñu bokk mbalk, te on s'y attendait à ce que ay affrontements yi metti am ci local yi.
Dëgg la, loolu moom c'est inévitable comme ni ko gars yi di waxee, parce que quand même jamono ji ñu toll nii, ku ci nekk yaa ngi bëgg a wone ni yow yaa ëpp doole sa morom. Mais luñ ci mën a am rek mooy tey jii boo seetee élection locale yi ñu dëgmal, xam nga tey jii politique ñu ci gën a bëri dañu xamul lenn mooy politique base la. Politique bu fekkee dañu bëgg a bàyyi par exemple ñu nekk ca kaw, par exemple ñu nekk Dakar wala ñu nekk tel tel, wàcc si ngir liggéey si ci gox bi, ça va poser problème. Waa gox ba ci boppam ñooñu ñoo war a mën a liggéey foofu noonu, am fa base bi nga xam ne moom lañ war a mën a am. Mais malheureusement c'est loolu nekkul li nga xam te moom moo am fii ci biir réew mi. Donc souvent day créer problème yi nga xam te nii, comme ni ko benn talib rek waxee tey jii, mënuma comprendre tey jii nga nekk kenn nekk ci dëkk ba wala nekk ci gox bi di xeex di reyante ngir jël dëkk bi. Bis boo jëlee dëkk bi, peut-être da ngay tedd automatiquement yàgg say mbokk. Mais est-ce que waa dëkk ba dinañ gis seen bopp ci ni nga yoree dëkk ba? C'est une grande interrogation boo xam te war nañ ko mën a def, parce que tey jii automatiquement bu ñuy nekk maire wala ñuy nekk député mooy changé nañ seen téléphone yi, seen numéro téléphone changé nañ ko, seen oto bi def nañ ko vitre ngir bu rombatee.
Yow yaa ngi
Gardien yi.
Comprendre.
Garde corps
Yaa ngi changé fan yii ñëw ne HM weer bi yëpp damay kii.
Waaw, d'accord, mais loolu dama ko am ci sama kopparu bopp. Ah, ci sama koppar bopp, mais nekkul koppar boo xam te ni dama ko jëlee ci askan wi. Non, non, man maa ko liggéeyal sama bopp. Mais juste pour te dire que ne ñoom ñi nga xam te ni ñoom ñoo nekk ñiy daagaan baatu askan wi, dañu war a xoolaat bu baax a baax aussi li nga xam te ni moom moo nekk seen rôle, lan lañ war a mën a taxawaay ci gox ba. Tey jii violence bi nga xam te ni am na ci biir localité yi, man dama jàpp ne bon, kenn ñaanul tey jii musiba di am ci réew mi wala violence di am ci réew, mais dama jàpp ne ni muy doxee nii day gën a law, parce que ci ay élection locale la ñu jëm. Te élection locale yi, le président de la République Macky Sall moom da ko def genre loo xam ne da ciy natt boppam, xool boppam instant bi fii ci biir réew mi, fan la toll ci biir réew mi. Te ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje gi tamit, ñoom pare nañ pour won ne ko yow instant bi Sénégalais bëggatuñ la. Léegi nag ay nitam yi nga xam te ne ñoom ñoo nekk ay dunguroom, comme nañ ko waxee, dañuy nekk ci biir localité yi, ku ci nekk di rey sa bopp ne far force, mais dañuy def jaral na leen sax ba léegi ñu teggi baat bi nga xam ne moom la Macky Sall teg wala ndogal bi nga xam ne moom la président de la République teg. Ndax tey Macky Sall nee na yéen ñëpp déglu leen ma ngir ma tabb ku nekk fan la war a defee, mais ñoom ñëpp neen instant bi nee na ñoom seen bopp tabb nañ seen bopp déjà avant le président de la République Macky Sall di
Mu ngi noonu, mooy li Olof Ndiaye di wax rek, lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ci ngoro lañ ko fayul. Fi ñu jëm ndox amu fa. Bu nekkee Li arrêté wuñ ko.
Ndox amu fa. Arrêté wuñ ko, très bien, c'est ça.
Local yi de, man local yi suñu continuer, local moo dul am.
Non, fu ñu jëm ndox amu fa.
Non, dañ ko nar reporter parce que
Man gis naa, man li ma jàpp, pour man local.
Trop de violence.
Local du am.
Non.
Pour man ci couplage législatif local lañ nar a jëm.
Xoolal ma yenn ci gox goxaan yi nga xam te ne ñu ngi ci biir réew mi, foofu sécurité bu doy amu fa.
Gaaw daanaka.
Am na yenn dëkk yoo xam te ne nii sécurité bu doy amu fa. Musiba maara day taal yi. Tey jii ñaari leader bu ñu dajee ci yenn gox goxaan yi nii nga xam te ni police jegewu fa, gendarmerie jegewu fa, Événement yi am, dañ fa gis bilan bu yéeme yéeme ci ay doomi aadama yu gaañ wala ñu ñàkk seen bakkan.
Musiba mën na fa am. Xoolal démb rek, balaa force de l'ordre di ñëw, la ñuy gis deret boo xamante ne kenn mënul xool image.
Il est temps que le président de la République, moom mi nga xam te nii moom la ñu dénk réew mi, mu toogaat xam ne nguur day jeex. Te ëllëg si biir boo faatoo dinañ la laaj yow borom kër, sagam borom kër rek la ñuy laaj nan nga yoree woon sa kër, sagatuma la nag ki nga xam te ne moom lañ Yàlla def nga nekk le président de tous les Sénégalais, dinañ la laaj nan nga yore woon sa réew ëllëg si biir.
Am na solo. Mañoon xaa waaw, xaal na, génnee na griffe yi, wax na ak président, wax na ak ay dañu bàyyi la nga tëj rubrique bi. Amoon na solo, waxal na ñëpp.
Wax na ñëpp.
Waxal na ñëpp.
Waaw kay, kon moo nekkoon kon bi ñu lay indiloon ci actu politique mu nekk di alimenter tamit la toile ak suñuy quotidien. Kon ba semaine prochaine.